Na Bada, da nga ne ndax moom moo dawoon. Bada nag borom baatin nga, da nga wax rek ànd ak loo àndal nii yow.
Parce que damay wax dëgg.
Yàlla baax na. Non, dawul woon quoi, dafa wax dëgg et jeune la, askanu Sénégal bëgg ko, maître Ngagne Demba Touré.
Léegi man li may laajte mooy d'abord maître Ngagne Touré, moom lan la xam ci or?
Mooy lan? Ah mais
Greffier la wala nu mu demee noonu?
Am na ci expérience gu baree baree bare.
Du ci am.
Xam nga tey moom boo xoolee maître Ngagne Demba Touré bi muy nekk jeune comme xale, boo xoolee daara la njëkkee, daara la njëkkee, Daara la njëkkee, wàccee kaamil,
Xale la ba parce que 30 ans.
Loolu dafa dagg de.
am parcours bu exceptionnel.
Dafa daggee.
Dafa am parcours bu exceptionnel. Donc tey balaa muy jaar ci li nga xam ne mooy avocat et tout, te tey itam liñ ko tabbee itam, macha Allah, ku ko maîtriser la. Te bu ñu nee Kédougou, xel yëpp day dem ci ministre de l'éducation Moustapha Guirassy, ndax fa la dëkk.
D'accord.
Tey jii nii amaana yow boo bëggoon dem visite foofu or Sabodala beeg yooyu, macha Allah, mën na la dalal. Kon tey dañuy gën a firdeel ne rek Sénégal amaana ni ñuy mel ci or wala liñ ci am war nañ ko mën a exploiter. Mais boo demee foofu Bada, da ngay yërëm jigéen ña fa nekk.
Waaw, mais ñoom ñoo ko waxoon nag, bul fàtte ne pro ak Bassirou Diomaye ñoom ñoo ne woon réew mi am na or, am na zircon, am na lépp kay.
Micro yi, micro.
Te ñoom bu ñëwee bu soobee Yàlla dans 2 mois dañ wàññi suukar seeg ceeb beeg diwlin beeg lépp ndax
Ah mais
Bada daal waxam yëpp mooy ñoo waxoon, ñoo waxoon, ñoo waxoon.
or baa ngi fi lépp. Kon kay ñoom ah waaw, mais déet, man kay dama leen di
Ça veut dire que moom,
non, c'est pas Bada, mais Ami Collé, xam nga la moo tax loolu sénégalais da koy jàpp.
jàppale rek. Non, man kay waxtaan wax dëgg ci la. Waaw, da koy jàpp. Ñoom ñoo waxoon ne or bi xam nga tey jii kon
Gis nga tey su ma la waxee Ami Collé suba dinaa ñëw, Ami Collé doo dem.
mais ñoom ñoo gën a xam ne 2, 1, 2 mois, 3 mois mënaguñ fee def loolu.
ils ont le pain sur la planche. Ah wala noonu man garaaw may naa leen 2 ans 6 mois, may naa leen 3 ans, loolu amul benn problème, loolu ñu boole.
Ah, da ngeen jàkkaarloo ni dafa rafet yéen ñaar.
Yaa ngi may dégg, man uma problème boobu.
Waaye Aïssatou, ku wax lii wax lee, Ngoné ak Bada mbéjante nañ fi.
Ah est-ce que duñ leen maye tamit?
Waaw, gis nga. Waaw,
Doy na waar de.
Na Bamba yónnee gros bi rek
dëgg-dëgg vraiment
Kii duma ko may dara.
ñu maye leen en direct.
Bada du ko bàyyi, waaye dootu ko defati.
moom kay
Cheikh Anta kilifa gi wala Cheikh Anta.
Daa xaj ci loxo bi rek, loxo bi wàcc, xamul lu wàcc loxo bi ba tey.
Taala bàyyi ko rek.
Ngoné kenn du ko laal.
En tout cas li nga xamante ne rek mooy aha.
parce que xam nga yéen da ngeen a toog ci violence, yéen violence ngeen xam, xaste, xuloo, dóore, yàq.
Mhm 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 mhm
Déjà dëkk bi yëpp dafa yàqu fi mu toll nii, dafa laaj liggéeyaat.
mhm
Léegi nag Alaaji Ngagne Touré comme dem na ba xool or bi la fa nekk, ngir Yàlla yaa wasori na ko xool xool boo xam te ne xoolu liggéey or bi lay doon, nga xam te ne dañuy xool naka na ni joxe gars yi jumtukaay ba mu mën a liggéey ba or bi mën a wàññeeku, waaye Yàlla buñ ko paccoo nag.
mhm mhm.
Waaw, gars yi sonn nañ, tiit nañ de, ah parce que dégg naa da ngeen a bëri ay bor yu ngeen war a fay.
Sañ nañ la pàccoo.
Parce que pàccoo ñoom moom fi mu far ak ñi mu bokkoon, ñoom pàccoo,
Tunkara mi ngi laaj wàllam, nee na ngeen jox ko consulat,
Mais voleur
ñoom pàccoo lañ xamoon.
loolu lépp.
de confiance.
En tout cas xoole image bi dafa rafet.
Ah, dama leen di wax rek, xam ne loolu daal laa ci am lu may wax.
Macha Allah.
Xoolal or
Comme dem na ba
Ndax sax ñu mën a
lu mu mel rek rafet.
gis nga xaalis dafa neex, oro gën a neex, oro gën a neex xaalis ci
ndax man ndax ñun sax ñu mën a or
Ne Ngoone
xol. Gis nga ñii bu leen ñii seen kanam yu géey yi ma gis nii, bis bu nu commencé exploité ko
Aysatu waxoon naa fi wax ko ne
tëgg Sénégal bi ñaaw na
or bi normal
Sénégal
ma dem.
ba commencé voyager di dem di
Mais
la ñuy
ñëw, neexutu avion yi jàpp leen, permis jàpp leen.
non, mais buñ ko dugalee, mais buñ ko defee ci laboration yi, buñ ko
Ngoone.
Man boo moytuwul damay ragal moytuwul ñu lekk or bi mbaa ñu wann or bi de.
defee tey jii nii tey ci laboration yi tey defaraat ko ba mu rafet, macha Allah la ñuy wax.
Ñii daal man ba tey sama xel dalul ci ñoom, man wóoluwuma leen de.
Or Sénégal tëgg bi ñaaw na ma du ma ko jënd.
Les lan liggéey rek, comme yéen a waxoon ne or banque bi sur ko liggéey leen rek, man bu ngeen liggéey rek ànd naa ak yéen.
C'est que topp kaa dafa neex. Léegi topp kaa dafa am ñoo xam ne dañuy ñëw, da ngeen émission en direct, ñu lay push ay parfum.
Waaw, comme yéen kuy wax ngeen di bañ, ku wax ngeen saaga ko di ko taf, liggéey leen.
Man moo ma jaaxal, li daal neex na. Li yëpp ci nguuru
Bada nga ne.
Waaw,
Jomaay la rek. Lii
Man daal luñ koy
macha allah.
lépp ci nguuru Ousmane Sonko.
En tout cas ak lu ci mën ci am rek ñi ngi xaarandi, voilà Aïcha.
ñaanal daal, luñ koy ñaanal rek ni fi demee ba or génn fi, macha Allah, pétrole bi, richesse bi commencé di génn, macha Allah, Sénégal ñun ñëpp ñu am jàmm jimbang jimbeelu.
Micro.
Ñu ngi koy ñaanal rek, Yàlla na ko Yàlla suñu borom moom Ngagne Demba Touré oyofal ko lii. Su ko defee nit ñi nag sàcc yi nga xam ne ñoo sàccoon suufu Sénégal yi ay 200 hectares ak yooyu buñ leen, waaw moom laa wax, bu ñu récupérer kër yooyu mën a créer ay entreprise lu mel na tey jii li nga xam ne dafa mën a exploiter li nga xam ne mooy or bi, ay machines yi nga xam ne suñu jigéen ñi ak ñeneen ñeneen daatuñ doonuñu sonnati sax naan dañuy gas ay or wala dara.
Mais léegi wàllu suuf kenn waxatu ci.
Boobaa machine yee koy def, ñu jël ci terrain yi créer ay entreprise.
Si si, évolution.
Yaakaar naa ne Sénégal gu développé ngay am, Sénégal gu avancé, Sénégal goo xam ne macha Allah li Sénégal yépp doon xaar ñu
Cheikh.
Macha Allah.
gis ko. Te nee naa la ay Sonko day neex, macha Allah, dund gi wàññeeku, ceeb bi wàññeeku, courant bi wàññeeku, ndox bi wàññeeku, lépp wàññeeku.
Waaw waaw waaw, ci yoon.
Parce que lu tax loolu? Parce que loolu la mooy vision am, dimbali li nga xam ne mooy sénégalais yi nga xam ne dañoo sonn depuis 1960 ba tey amuñu changement.
Surtout changement war na mën a am.
War na mën a am parce que boo xoolee benn système Non, non,
Moo tax man nag bëgguma nguur gi dund gatsa gatsa. Man dama bëgg lépp nooy, lépp
Non, Aïssatou,
nguur gi bu doon gàtta gàtta
neex, Sénégal naat, ku nekk gis ci yoonam.
Aïssatou
ñoom bu ñu jëlee nguur gi ngay gis nañ commencé di fayantoo. Mais bañ ne ko bañ naan képp koo xam ne dafa yor alalu réew mi, ñëwal nga delloo si
Man leer na ma ni premier ministre ku ko saaga sax mu baal la.
Amatul seen jot. Ousmane Sonko liggéey la tal.
Billaay billaay, parce que waaw, lu nekk ci ndoddam. Parce que dégg naa ñu ne balaa moo jóge bureau vers 2 heures à 3 heures du matin.
Non, dafa bari. Xoolal loolu. Xam nga ne kon kooku liggéey la tal.
Kon xam nga ne kooku day liggéey.
Kooku tal voilà.
Waaye genre Bada yi,
Te suba jam ñaajo dina neex. Suba faw ma dem jam ñaajo xooli leen, incha allahu
macha Allah.
Incha allah.
Non, xam nga pro am na lu ma neex ci moom.
rabbi.
Mais dama ne man wax ji laa wax ji moo bari.
Micro.
Pro am na lu ma neex ci moom, mais man wax ji laa ne moo bari. Parce que tey jii seetlu naa ne bu ñu wàccee ba ñibbi këram, day jël garde yi nga xam ne ci état bi nañ nekk, moom nañ ko jox mu libéré leen ñu dem ñibbi. Buy dem terrain entraînement, ay garde rapproché lay yóbbu. Donc loolu muy mbir mu am solo.
Si te gis nga li koy firndeel, keroog match yi garde corps yee doon football ak ñeneen ñi mu dem fa, mu nekk lu rafet.
Amaana waaw, merci beaucoup. Amaana jubluwaayam bëgg naa liggéey, mais nag li mu fi waxoon mi ngi fiy tegee. Xam nga am na ko ma bind ci commentaire yi ne pro musul wax ne dans 2 mois dina wàññi dund gi.
Dëgg la.
Na ma may mu déglu vidéo laay teg nag.
Ba de yéene rek la.
Yàlla musal ci yow.
Mais xam nga ne mi ngi ci Bada neen danaa noppi. Ami Collé ni muy
Foofu la ko waxee, déglul, foofu la ko mu ne ci 2 mois. Mu ne dina ngeen dinaa ko wàññi, ngeen teg seen bët ci 2 mois. Lii Ousmane moo ko wax.
Mais soo xoolee bi ñu ko waxee, dem nañ sax ba après décret bi nga xamante ne ci conseil interministériel la génnee woon, président de la République Bassirou Diomaye dafa waxoon c'est au-delà du 15 jëm kaw. Mais biñ demee ba gëstuwaat, Ousmane Sonko dafa toogaat ne carrément li nga xam ne moo jëm ci ceeb, suukar, maïs, li nga xamante ne tey jii nii moom moo di ceeb, suukar, maïs, li nga xam ne moom la ñuy ndekkee, li ñuy gën a faral di utiliser, lu ci ëpp jógewu fi.
Faral di utiliser, waaw.
Ñun fii ceebu mbay yi duñ ko togg.
Jërëjëf Aïssata, léegi tegal foofu sa baaraam.
Moom laa la wax.
Aïssata, Aïssata, Aïssata,
Xam nga tey duñ togg ceebu mbay.
Léegi kon est-ce que mën a tëb automatiquement,
opposé wu ma, xulóowu ma. Aïssata, Aïssata,
Suukar day yéeg ak a wàcc.
est-ce que mën a tëb automatiquement wàññi loolu?
Aïssata, opposé wu ma, xulóowu ma.
Waaw, teg naa ko fa, waaw.
Léegi tegal foofu sa baaraam. Xam nga loolu yaa ko waxandoo. Lii nga wax, bu ko waa kër Ousmane Sonko yi waxee, ma ànd ak ñoom, coow du am. Xam nga li tax? Nit da ngay nangu dëgg. Ousmane Sonko moo ñu ko waxoon, moo ne woon dina dans 2 mois dinaa wàññi dund gi, wàññi ko.
Yow bàyyi nit ñi nga naan ay Ousmane Sonko ñu ko waxoon.
Léegi dem na ba xam ne mënu koo wàññi. Loolu kenn du ko ci condamné. Xam nga man lan lay condamné?
Ñi fi def 12 ans Ousmane
C'est ça.
Xam nga man lan lay condamné?
Sonko 2 mois la am
Non,
Waaw.
la def.
may ma ñëw rek. Xam nga man lan lay condamné?
Mooy lan?
Le fait que Ousmane Sonko di ñu promettre loo xam te ne xam na ne mënta nekk, parce que Ousmane Sonko jàng na, voyagé na, xam na, xàmmee na.
Non, est-ce que non. Yaakaar Bada, yaakaar dafa am solo.
Ba mu koy wax yaakaaroon na ni ba
Ousmane Sonko xam na bu baax li muy wax, deful dina jàpp ko.
Waaye doo ma mbéjal Bada moom.
non ba
Xam nga ni laa def bëj ko mbéj
Mais lam doon wax moom moo ko tey.
Bada,
ba changé.
Man foofu laay wax, li ñuy promettre amul.
tey jii mën nga wax Ami Collé bu subaa dinaa la jox 1 million, nga ne Ngoné bu subaa dinaa la jox 2 millions, mais mën nga dem sa kër nga yor ko, mais mën nga dem sa kër gis beneen situation.
C'est pas la même chose. Dama ne la Ousmane Sonko, il n'est pas un illettré.
c'est la même chose Bada.
Jàng na, xam na, ràññee bu baax, xam na bu dund mënee wàññeeku day renseigné, day liir, xam na bu mënee wàññeeku mën a wàññi.
Déggoo li ma la wax asu Aysatu, Aysatu,
Sénégal lenn moo mën a wàññi dund gi mooy li ñuy lekk ñu di ko bay, di ko bay.
Waaw,
Nanu produire jeunes yi ak jeunes entrepreneurs yi, xool leen lebalee xaalis
mais loolu ñu ngi ci,
Mais
nangam
ñu ngi ci, ñu
projet boobu ci
ak nangam,
ngi ci.
la jëm.
ñoom ñëpp ñu dem bay bàyyi
Njaga
Projet boobu
coow li, liggéey.
ñaaw terrain ya fa nekk
déglu
Loolu mooy wax ji.
kenn xamul nu
ma su Ousmane
Voilà.
mu toll.
Sonko ne dond bi mën naa ko wàññi. Xam nga tey problème bi la Macky Sall def ak li nga xam ne mooy bailleurs yi ak ñi nga xam ne ñooy kii.
Projet bi daal bu dee 10 la, benn amut.
Déglu ma rek ma wax la, parce que tey boo nee yow,
Boobu moom faux, c'est faux.
Waa déedéet, waaye déglul Ngoné.
déglu ma rek, boo nee tey damay jékki-jékki
Non, boobu c'est faux.
Bul ni benn amu ci Bada.
automatiquement ma wàññi nangam, di nga arrangé kii, mais mën ngaa wàññi kële.
Waaw, non, boobu c'est faux, boobu amut.
Dëgg la.
Toog taxaw ci kaw table bi pesete la def ma ko muy dara, da nga génn
Eh waa Samba,
Na Ousmane Sonko ragal Yàlla, yox leen ko.
sama wax. Dégg nga, dégg nga baax li ma la wax,
ay bëgg naa lii.
Ousmane dina ko wax dëgg de.
ma koy pesete. Dégg nga, Ousmane Sonko bi ñëwee wax na, dafa wax yéene Macky Sall bi muy def noonu dafa xëy na bailleurs yi carrément par la force wañ seeni loxo.
Bul waxati waxi Macky Sall, ñun dañoo teggi Macky Sall fal Ousmane Sonko.
Loolu moo indi li nga xam ne mooy problème bi. Dama lay wax ñi nga xam ne 12 ans lañ fi nekk, chaque jour ñu yokkal nit ñi.
Man damaa bokk ci ñuy fal Ousmane. Bàyyil waxi Macky Sall.
Ousmane Sonko bu nee ci 2 mois la koy wecc, waaye dañuy toog ñu organiser ko, parce que commerçant bi dem bitim réew jënd ceebam, jënd diwlinam, moo xam nu mu ko jëndee ca bitim réew, bu ñëwee tey indi ko ci Sénégal, mënoo tëb automatiquement ne ko tey tey da ngay wàññi say prix. Foog mu am toog waxtaan, ñu xool commerçant bi lan la koy jëndee ci bitim réew ak taxi yi nan lañ koy defee, parce que loo xam ne importé la, soble bi gis nga ko importé la, ceeb bi importé la, diwlin bi importé la. Diwlin bu bon bi fi am mooy bi ñuy bi xaw ma segal lañ koy xaw ma diwlin boo xam ne
Diwlinu gerte bi
Aka yàgg.
kenn togg ko, kenn togg ko. Dama la koy wax, nit ki nag mënoo koo bàyyi mu jël li nga xam ne mooy dem extérieur jënd marchandise, ku ci mel ne tey Aziz Ndiaye ak ñeneen ak ñeneen, ñëw nga ne ko danga koy wàññi par la force. Comme mooy comme li Macky defoon ak bailleurs yi, xëy na leen na carrément da ngay wàññi, te kooku jënd terrain wam ci ay millions yu bari,
dañuy wàññi location.
Yombul, du yomb.
jënd ndoxam, jënd courant am, defar këram, Financé ci ay millions yu bari, nga xëy wañ loxoom. Ousmane Sonko du juum, du def erreur boobu. Li mën a def mooy ñu toog waxtaan ak commerçant yi.
Promesse rek, waaw.
Promesse.
Xam nga tey yéene bi mu am tey mooy tey lépp wàññeeku.
Digge nag bor la, la promesse c'est une dette, du dëgg.
Xoolal importance bi rek mooy yéene bi. Yéene na ko te li
Yéene bi
Waaw, te yéene dafa
mu yéene
bu ko bëggee ci 2
fort.
xam na ni dina ko def
mois, waaye xam nga 2 mois nga, waaye ñi fi def 12 at te defuñu fi tos. Yow 2 mois ngeen wër di ŋàññaate.
te yéene wuñ ko woon.
Bada ku lay fay? Bada kan moo lay fay? Nga toog ci plateau yi.
Ndeysaan Bada nag, non, Bada nag daa bëgg Ousmane Sonko, ndeysaan da ko bëgg.
Bada mën a bëgg Ousmane Sonko
Non, musu koo bëgg.
Non, Bada da ko bëgg.
Bu ko bëggoon dina ko waxal yu baax yi muy def. Bada musu koo bëgg. Bada ku ne xam ne day encaissé ñu koy fay.
Pourtant bëgg na ko sax de. Mais des fois nit di nga ko bëgg, mais tam bu defee erreur da nga koy wax, yéen tam dee leen nangu loolu.
Ban erreur la Ousmane Sonko def? Ñun bu ñu gisee erreur Ousmane Sonko dañ koy nangu, mais gisuñu fi benn erreur. Bada waxu koo xam ne dañ lay fay nga toog ci plateau yi di wax. Ousmane Sonko kenn gisul benn erreur am.
Ousmane de moo Ousmane ci erreur la dëkk.
Ousmane Sonko biñ naan day lambar lambari ànd ak Jomaay, Ousmane Sonko moo def Jomaay li mu doon. Sonkoy Jomaay, Jomaay Sonko, bañ ko tëjee tëj ko, moo ko joxoñ ne kii la.
Waa Diomaye mooy Sonko. Xanaa xamoo doguma la sax, doguma la. Est-ce que xam nga ne doguma la foofu noonu? Damay nettali, dama lay nettali benn anecdote bi ma demee Ndiaganiao.
Du soxoroon wala iñaan du bàyyi projet bi Waaw.
Papa Diomaye, Père Samba, dañ koy ñaanal gudd fan bu la suñu papa ji. Bi ma ko laajee ba ne ko relation Ousmane Sonko ak Diomaye, mu ne ma Ousmane Sonko mus na fi ñëw ñaari yoon.
Waaw, Maguette Diop wax nga dëgg de.
Yéen a ngi dégg? Mu ne Ousmane Sonko mus na ñëw Ndiaganiao ñaari yoon.
Waaw, dëgg la de.
Déglu leen bu baax li may wax. Dama ko ne papa, relation Ousmane Sonko ak Diomaye, ñu bari nee nañ mën nañ dem ba jëmmi jamono war am ci, wala tey ku nekk dem bàyyi yoonam. Mu ne ma loolu du ma ci wax. Man ko lu tax? Mu ne ma seen relation ñoom ñaar na leen nit ñi ñaanal. Papa Diomaye lii la wax ci Ousmane Sonko.
Waaw, papa ju baax la.
Voilà, kon xam nga tey jii nii ñoom ñaar boo xoolee askan wi ñu ci ëpp dañuy taxawee seen diggante am rëkk-rëkk. Mais tey Diomaye, comme li nga wax léegi,
Sonko bëgg Jomaay, Jomaay bëgg
parce que sénégalais bëgguñu ñaar ñuy ànd.
tey son excellence tey bu doonee tey président, c'est grâce à Ousmane Sonko. Mën nañ ne Yàlla ci loxoy Ousmane Sonko la ko jaarale, parce que ñu bari dañu doon wax naan ñëpp dañoo foogoon ne Ousmane Sonko mooy
la ko jaarale.
Mais lii président Ousmane Sonko def sax, lii moo war a nekk, parce que moom moo moomoon projet bi, moom moo ko teg ci loxoom.
nekk président.
Kon il fallait que mu gunge ko, wan ko yoon bi. Il faut mu wan ko yoon bi.
Bada, looy xoolee Ami Collé lan la te Ami Collé neexu la?
Amina, doo ma ko pesetel foofu.
Non, tey tey maa ngoone la boole, mais garaawul.
Non, c'est que man dama bëgg booy wax ñu waxtaan ci ragal Yàlla. Nit da ngay ragal Yàlla. Man Ousmane Sonko jébbaluwuma ci moom, du sama sëriñ.
Oustaz. Mais Bada fi kenn
Ousmane
Ñun
jébbalewul ci Ousmane
non
tamit kenn
Sonko.
si ankay ñii ay taalibe Ousmane Sonko la ñoom ñëpp.
jébbaluwul ci moom.
Eh waay,
Waaw, ba tey
Pastef yi ñoom, Pastef yi ñoom ñëpp ay taalibe Ousmane Sonko la.
ba tey jërëjëf.
Yaa ngi may dégg? Tey boo waxee boo waxee dëgg, boo waxee dëgg, da ngay gis caga Pastef yi génn di la taf, di la saagay ndey, ah
Man nag Bada rek laay topp nag ndekete.
Ñan ñooy kii yu passé bi?
ak booy yi nga xam ne tekkiwuñu dara, di la taf, di la saaga naan 72 heures. Man nag 72 heures safuma.
72 heures yi.
Man 72 heures safuma de. Man dëgg rek laay wax, li am laay wax. Ousmane Sonko dafa raté, dafa échec. Gis nga, bu doon tubaab la ba échecgee day démissionné.
ah,
Moom moo waxoon 2 mois day wàññi dund gi, wàññiwu dund gi, dafa war a démissionné. Moo taxoon ñoom ñi
Waaw, ñi fi def 12 ans, ñi fi
Démissionné, pourquoi muy
moo tax ñoom ñi
def 12 ans, ñi fi def 12 ans, dëkk bi di gën a métti, ñuy gën a yokku nag.
démissionné? Bada, démissionné nga wax de.
dafa war a démissionné.
Ah bon?
Ousmane Sonko ñëw na.
Waaw, parce que livre la ko bind, mi ngi nii, kii sax bind na ko ci commentaire. Ousmane Sonko bind na sax livre ne am na maanaam am na solution ci réew mi.
Mais xam nga moom déjà sénégalais war nañ ko Aïssatou, sénégalais war nañ ko delloo njukkal.
Léegi nag amatul solution, amatul solution. Nañu may bala muy gën a ëppi loxo di fi def ay 6 mois ki 2 ans.
Xam nga lu tax?
Loolu mooy dëgg.
Xam nga lu tax? 2 mois la fi def, defagu fi 2, 3 ans, defagu fi 4 ans.
Na démissionné. Ah,
Dig sénégalais yi ni dina wàññi dund bi, dig leen loo xamante ne wax dëgg Yàlla xam nañ ne dina ko def. Moo gën ki
May wax Khalifa Sall di la appuyer.
munu ko. Du problème mu xam, problème mu munu ko la.
fi def 12 ans di gën a yokk, di gën a yokk, di gën a yokk, di gën a yokk.
Problème bàyyil Macky, Macky dem na. Macky ñun ñoo ko fi jëlee parce que bëggatuñ ko. Ñun Ousmane nañ teg, Ousmane na liggéey. Ñun loolu lañ wax. Léegi nag li ñu metti mooy li ñu promettre doon te amut, mooy promouvoir góor jigéen yi ak dundu gu seer gi. Yéen a fi taxaw naan waaw géej gi sax, tefes gi sax a ngi am jën. Te pourtant ñi may seetaan xam nañ baax li may wax de. Tefes gi fan la jën
Jën
Invité bi ma amoon,
ñëwee?
moom yomb na moom,
invité bi ma amoon léegi
Dem man ceebu kecax la añee,
jën moom yomb
léegi léegi.
démb ceebu kecax lañ togg.
yaa amul dépense
Sama waa koñ yëpp daanaka ñu ci bëri samay copain ceebu kecax la ñuy añee.
Ah, Bada Faramareen yow, Bada Faramareen.
Ma ne ceebu kecax ta jamono ji ñi may seetaan xam nañ dara.
wala moo sax ci ceebu keccax wala amul.
Temps yi léegi ceebu kecax ngay togg.
Man de jën tëll bër maa ngi koy
Ah,
Ceebu kecax dafa neex waaye wuy ma.
jëndee 1250.
jën fan la amee?
Man duma taal man
Invité bi ma amoon léegi, yow Aïssatou, Mbuur la jógee.
Ah non non, bàyyi leen coow li waaye.
Nee na këram ak tefes gi benn la. Nee na ma, nee na xoolal, dafa gëj a gis jën bu sew ci tefes gi.
Kooku dina am jëndi.
Nee na ay yebooy, nee na façon jën yu mu gëj a gis lay gis instant yi.
ma baax na.
Ma ne ko xoolal, ay xam naa ni ñi seetaan xamuñu poy.
Man de beurre rek lay topp ci ceeb, beurre rek lay topp.
Ku dëkkul Kaolack xamoo poy.
Te maa ngi jëndee tëll bi rek maa ngi koy jëndee 1250.
Déggool ma la poyka. Aïssatou, poyka sax léegi dafa dellusiwaat.
Lii loolu yow.
Mooy jën bi nga xam ne moom la ñuy def sardine. Poyka, jën bu sew bu tuuti boobu tamu saf.
Ah, sardine, waaw.
Poyka sax dafa dellusiwaat.
Dëggoo leen wax rek naan jën yi ñuy génn nag, yéen suukar sax mën leen ko wàññi naan jën du ngeen bàyyi jën yi.
Ousmane Sonko daal
En tout cas, en tout cas.
Yu mel ne Bada borom lamine yu bon yi nga xam ne dañuy toog bu amuñu dara lu ñuy sosal Ousmane Sonko lu dul lan benn argument la ñu am mooy ay góor jigéen nag, góor jigéen la fi invité ak nangama nangam. Fii waxu góor jigéen wala wax bu dépassé ku ko fi wax dañ lay jël tëj la ci kaso bi te du mujj fenn. Du Ousmane Sonko moo lay porter plainte. Ousmane Sonko kilifa la. Ousmane Sonko jamono yi nga ko daan tax di saaga yaayam, di saaga ay jabaram, di saaga waa këram ak léegi mooy premier ministre du Sénégal. Maa la ko wax, ku ci nekk nag il faut rendre à César À César nañ ko jox li nga xam ne mooy cëram te ñu bàyyi nag toog ci plateau yi genre Bada gi nga xam ne bu ñu leen fayee 50 000 ñu toog takk seen ndigg ba mu dëgër ak ay nawleem.
ce qui appartient à César.
Nañu wax li nga xam ne mooy dëgg. 2 ans la am na, 2 mois la waxoon, amoon na li nga xam ne mooy mbébétam munta nekk.
Waaye yaay.
2 ans.
Ak ngoone.
2 ans la waxoon.
Aïssatou. Bada day Commentaire yi ko saf.
Wax na.
Lan moo
Déglu ma.
Ah, day xool yi muy wax.
Commentaire yi ko lire.
Man sama yoon
Ami Collé, li ma la mën a wax daal, tey ngaa moytu Bada.
Dégg nga yow.
Dégg sama loxo.
Man moom Aïssatou yóbbante naa la comme nga besal ma ko rek balaa maa jóg di fii parce que xeex bi laa dul mën.
Sama lex bi
Dégg nga, yéen ñaar seen confrontation nii la, mais bu dee moog Ami Collé ci beneen wet gi la.
Waaw, moom day rus Ami Collé, man xam ne damay pese ma damay pesete.
Non, moom sama lex bi da koo jege.
En tout cas, en tout cas, en tout cas,
Dégg ma li may wax Aïssatou, il faut rendre à César ce qu'il appartient à César.
Yaa jàng kay.
Ousmane Sonko kilifa la. Ousmane Sonko dafa toll foo xam ne jamono yi nga koy wax lu ñaaw di ko taf di ko saaga, saaga yaayam, saaga waa këram du nekk. Léegi nag moom da ngay régler rek, wax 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 bu normal nga toog bu ne da ngeen di opposé, opposé leen ngeen wax. Waaye bu toog taf nit ki naan diw góor jigéen la, diw naan Ousmane Sonko fii biir naag aussi na rek nga
Xam nga ñoom 72 heures la ñu wax, 72 heures dafa bëri. 24 heures, 24 heures ñu jëli la def ci yow li war.
En tout cas, en tout.